Jërëjëf mbokk yi, am nañu mbégte ñëwaat ci seen émission bu mag bi nga xam ne mooy 100% artisanal, di leen ko présenté ci ay bis yu nekk ci seen télévision RTT TV. Ñu ngi nuyu mbooleem ñoo xam ni yéen a jàkkaarloog ñun ci seen télé bi, di ñu topp ci suñuy jotaay, di am mbégte bu baax te di leen jaajëfal te di leen kontaane ci encouragement yi nga xam ne toujours mu ngi jógee ci yéen saa bu ngeen jàkkaarloog émission yi. Sunu mbégte mooy seen bànneex. Yal na Yàlla dolli jàmm ci Sénégal. Bu defee ñu ngi nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi yëpp, li ko tàmbalee ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, sunu borom yàlla na ko fi yàggal lool te am ànd ak wér. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne El Hadj Malick Sy, Sëñ Mansour Sy xalifa ba, sunu borom yàlla na ko fi yàggal, yàlla na ko fi yàggal te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal mbooleem kilifa këri diine yëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Tey nag ñu am mbégte dalal kenn ci seen émission 100% artisanal, professeur Abdou Khadre Wade. Ñu xam ko ci milieu couture, xam ko ci ak njàmbaaram, waaye xam ko ci laabiram ci li nga xam ne Yàlla def na ko ci moom, muy xam-xam bi nga xam ne nekk na ci moom, muy tailleur boo xam ne tey tailleur yu bari defar na leen ci Sénégal, waxuma Thiès, mais lu génn Thiès day dem ci ñoom di ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy seen métier. Bu defee moom la ñu dalal tey ci émission 100% artisanal. Abdou, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Khadim, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ni tey ñu ngi ñu seetaan à travers Thiès et ci monde bi yëpp. Bon, comme ni nga ko waxee rek, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa diine yi nga xam ne amuñu lu ñoom. Di jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général des Mourides. Jiital seen Sëriñ Modou Mbenda Fall aussi, xalifa général des Baye Fall. Ak Sëriñ Mbaye Sy Mansour, di xalifa général des Tidianes, ak kilifa diine yëpp. Ak kilifa aada yi nga xam ne aussi ñi ngi ci réew mi ñëpp. Vraiment ñu ngi nuyu tamit suñu mbokku artisans yi, particulièrement tailleur yëpp.
Jërëjëf Abdou ci nuyoo bu am solo boobu. Fi nga daaneel rek, ñu nuyu bu baax suñu mbokk artisan yi nga xam ni saa su nekk dañuy topp jotaay bi nga xam ni ñoom ñoo ko moom. Waaye tey nag ñu am ci benn pàcc boo xam ne moom lañ jël, muy secteur couture. Secteur couture nag, ku ko wax, wax professeur yi nga xam ne tey jii bari na ci trop. Tey jii bu ñu demee ba professeur ñu koy dégg ci professeur Abdou Khadre Wade, lan moo ko waral? Lan moo indi baatu professeur?
Waaw sëñ Khadim, xëy na nit ki métier mooy def. Yaakaar naa ni comme li may wax chaque jour rek. Ñun jaaduwul tey ñu fekk métier ma suñu papa yi fañ ko fekkoon. Jaaduwul ñun ñu nekkaat ci même lancé boobu di ci liggéey. Loolu moo tax ñun ñu fekkoon ba fa suñu ko papa yi indi ba agsi fii. Ñun ñu jéem ko jële foofu pour yóbbu ko feneen. Xëy na gëstu yooyu aussi di ko jéem a jàllale ci mbokku tailleur yi, loolu moo tax ñu indi le mot de professeur.
Mode bee changé wala lan? Parce que boo nee suñu papa yi fa ñu nekkoon, tey ji waruñu leen topp ci loolu, dafa mel ni mode bi dafa changé ba tax ngeen jàngiwaat leneen wala lan la?
Waaw, dëgg la. Du ma xeeb suñu papa yi lañ daan def. Parce que loolu moo tax tey ñun ñu mën a nekk fi. Mais suñu papa yi dafa am benn système bu ñu daan liggéeyee. Mooy lu jiitu sax suñu papa yi. Suñu maam yi newoon ci ñaw bi. Bu njëkk, exemple la jox rek, bu ñu daan jël mesure, da ngay ñëw ñu xool la ñu la demal. Te pourtant dañ daan def lu baax. Wala nga ñëw ñu natt seen loxo. Temps yooyu centimètre amagul woon. Natt seen loxo.
Moom lañ daan mesurer.
Mesurer. Lu mel ni poche wala dënn, ñu natt sa loxo. Xam ko ni la demal. Bon, donte doon na baax. Ñu dem ba aussi centimètre am. Comme léegi bu ñuy jël mesure dañuy jël centimètre. Jël mesure. Mais même centimètre bi ñu amee, bi mu amee tamit, yu bëree bëri da ñoo ngi koy ñëw, mais xëy na daaw ñu dem jël les mesures exactes. Dañ daan tàndale.
Tàndale. Waaw, maanaam daaw ñu nattal nit ki ba mat daal.
Waaw, non, mën nañoo natt, mais bu ñuy dagg. Par exemple, daaw ñu def ay calcul mathématiquement. Dañ daan tàndale rek. Mën naa ci jox ay exemple. Par exemple, bu ñu daan dagg pantalon, dañ daan fond defal 40. Wala ñu la fond defal 28. Te ku la laaj 28 yi wala 40 foo ko jëlee, doo ko mën a expliquer.
Doo ko mën a expliquer.
Waaw, yooyu nag moo nekkoon ci ñaw bi ba fees dell. Donte daan nañ ñaw, daan nañ ko sol.
Mais xëy na des fois daan na baax, mais des fois daan na bañ a baax.
Problème, parce que daan nañ gis fond yi di gaaw a xotteeku.
tàndale Très bien.
Yooyu moo ko indi woon.
Tàndale mooy waral loolu. Léegi nag dafa am beneen nouvelle formule boo xam ni dañ ko jàng ñëw sur les te ko ci ay règles yoo xam ni c'est professionnel. Léegi deetoo tàndale. Mesure boo bëgg, loo bëgg xam rek, am na calcul mathématiquement boo xam ne moom nga def rek pour xam nit ki fond ñaata la, wala tour de poitrine am, wala tour de hanche am, wala lu mu mën doon. Am na ay calcul yu ñuy def boo xam ne da la jox exact mesure ki client bi. Kon donc loolu mooy changement bi ma wax entre ñun ak suñu papa yi.
Danañ des ci fond boobu nga wax léegi, parce que gis nañu léegi bari na ay problèmes yooyu, comme li ma junj léegi. Ñu ci bari bu njëkk bu ñu musaana sol fond, bu ñu écarté seen tànk mu xotteeku, tubéy ji xotteeku, ñu demaat yóbbuwaat di ñawlu wala détails yu mel noonu. Tey jii ngeen ni changé ngeen norme yooyu. Est-ce que réglé ngeen problème boobu aussi tamit? Wax nga fond, ma bëggoon directement rek nga dugg ci question bi.
Très bien.
Nan nga mën a def ba calculer ko, calcul mathématique boobu ngay wax?
Très bien, loolu moo gën a yomb. Xam nga fond lu yomb la, calcul boo xam ne boo ko ñëwee borom ku mën a doon day yem ci moom ñett. La preuve mooy bu njëkk ñun dañoo foogoon ni tubay wala pantalon faa mu am flèche pour soog a jot borom. Déedéet.
War ko am.
Déedéet, waru ko am. Te boo xamee les normes yi ñu koy calculer, day jot borom. Exemple, tour hanche nit, exemple rek laa wax. Bu dee 100, dañuy xaaj mesure bi. Chaque jour ma wax ko, tous les tours dañ koy xaaj. Bu dee 100, da ngay kon 50 ngay jël.
Tour hanche mooy tour de fesam.
Tour de fesam bu dee 100, da ngay xaaj 50. 50 ngay diviser par deux rek. Mooy ci deux mu jox la tour hanche borom. Fi fond bi di yem. Muy le montant wu borom.
Montant.
Ku mu mën a doon, tour hanche divisé par deux moins deux. Tour hanche muy 50. Divisé par deux 25. Moins deux muy 23. Li nga jógee ci ceinture ba, mesure 23 mu jox la fond bi di yem.
Waaw, mais calcul mathématique boobu xaw na sew de. Est-ce que loolu ki nga xam ne moom njàngam soriwul ci école, nan la mën a def ba génne ko?
Jàng soriwul ci école nga wax. Man jànguma école. Man mi waxee yow, musuma toog ci bangu école di jàng. Mais jàng naa nag. Waaw, mais li ñuy wax école française, moom jànguma ko, mais jàng naa. Te li ma jàng jàpp naa ne moo gën ci jàng yi. Man daara alxuraan laa jàng.
Daara nga génne.
Bi ma fi jógee ma dugg institut Al Azhar, ba am bac en ci arab.
Te bac professeur.
arabe Ah, très bien. Non, damay bañ, non, damay corriger wale.
Waaw.
Ñi nga xam ne bu ñu gisee nitu daara, dañuy conseillé, dañuy jàpp seen xel ni jàngul.
Jàngul, dëgg la.
Te fekk na loolu mooy njuumteel gu mag a mag la.
Dëgg la.
Man mi jàng ba am bac arabe ak bac français, seen di différence seule la langue.
Yow yaa jàng nag.
Waaw, très bien. Te xam naa leneen nag lu xamul. Waaw, parce que xam naa ni Yàlla damay tere loo xam ni jaaduwul. Te xëy na ku jàng leneen xamul ni Yàlla lay tere lu jaaduwul.
Dëgg la.
Waaw, loolu am na bu bénéfice la ba ci am bu bëree bëri bëri.
Lu am solo.
Aussi am na benn aussi bénéfice bu ci nekk mooy day tijji xel.
Day tijji xel.
Ah, macha Allah.
Am na solo.
Loolu foofu rek la, foofu la ci yem.
Kon daal ki jàng génne daara mën na def calcul bii ngay wax.
Waaw, mën na nekk loolu ba nekk.
Mën na nekk.
Da ngay jël tour hanche, da nga koy xaaj ci digg bi. Des fois bu may defal cours suñu mbokk artisan yi, bon, daf ci bëri na ñoo xam ni mooy li ñuy wax chaque jour. Da ngay topp tubaab bi te doo àgg. Ba pare bàyyi leen li. Léegi dañuy dugg école, xëy na teel a bàyyi ay CM2. Après duñu seen jàng du sori, bëri na ci ñun artisan yi. Mais pensa yi dama ko def ci olof mu gën a leer. Mooy da ngay jël sa tour de fesse, da nga koy xaaj ci digg bi.
Xaaj ko ci digg bi.
Wàññi ci 2 centimètres.
Wàññi ci 2
Jóge ci ceinture bi wàcc suuf. Loolu mooy fond ku mën doon, mooy ligne montant.
Ligne montant.
Mooy fesse ku mën fond ku mën di doon. Noonu rek la.
Ah, kii jàkkaarloo yow di la seetaan te comprendre li ngay wax, est-ce que du jàpp ni tubéy yi xew léegi, booy disco yi ñu sol muy pain wu, est-ce que loolu nga bëgg a expliquer nii ni moom mooy tendance, mooy li koy expliquer?
Déedéet.
Waaw, parce que gis nañ xale yu bari léegi ay pain la ñuy sol, tubéy ju dang. Loolu nag am na ñu ko mënta sol. Est-ce que du loolu ngay expliquer nii?
Li may expliquer nekkul pain.
Nekkul pain.
Mais coupe de base la. Coupe de base nag ci la lépp di génne.
Coupe de base.
Te transformation yëpp ci lay jóge. Mais base bi mooy li nga xam ne mooy yuqu yi. Léegi nag yow yaay xool foo bëgg a dem nga dem fa. Boo bëggee pain nga xam ne xale ngay ñawal, nga wàññi say ligne de montant, nga wàññee ko. Bu dee mag la nga yokk ko. Bu dee ko yem la nga yow yemale ko. Mais li am solo mooy base bi, mooy lay expliquer nii. Mooy li nga xam ne képp koo xam rek, léegi mën ngaa dem fépp fu la neex. Ah, day
Mais nag yombul, dafa mel ni lii pour xam ko il faut nga jàngaat de.
Non.
Du ko jógee ci sunu papa yeeg sunu maam yi rek wala sunu nijaay yi. Jàngul woon loolu, dégg lii rek mën koo def de.
Waaw, non, xam nga jàngi du wees. Xëy na jàng du wees. Jàngi mooy wees.
Jàngi mooy wees.
Waaw, mais jàng du wees. Kenn ku nekk mën nga jël ci sa temps bu ndaw. Donte yaa ngi ak atelier, yor nekk chef d'entreprise, nga jël sa temps bu ndaw, 10 fan, dem def benn formation. Mu jëriñ la lu bëri ci sa liggéey. Ah, loolu parce que man mii di wax yow, bi may jàng lii ba fekk na maa ngi sama place. Ma koy bàyyi.
Boobu jàng métier bu.
Jàng naa métier ba beru boobu sama place. Mais bi ma demee def formation professionnelle, dama ne mais kon man nekkate li ma jàng lépp, xëy na baax na sax. Mais des na.
Des na.
Waaw. Te képp ku ñëw it, yaakaar naa ne boo commencé tuuti, da nga xam nag vraiment am na loo war a jàngiwaat.
Am na loo war a jàngiwaat, muy lu am solo. Dafay mel ni tey di ngeen dégg xam-xam. Ndax ki ñu dalal mooy professeur Abdou Khadre Wade. Kenn du werante xam-xam, ñu jàkkaarloog ñoom. Def naa Thiès moom kenn du ko fi umpale, waaye Sénégal sax dégg nañ turam. Gis nañ ngay def tour Sénégal, di dem ci ay régions, di dem ci ay dëkk, presque di fa joxe ay cours. Loolu da nga ko def sa volonté ak lan moo tax nga engagé wu ci loolu?
Waaw, commencement bi day wax dëgg Yàlla, sama volonté la woon ak bëgg métier mi. Parce que nag métier mi, man awma droit muy des ginnaaw. Parce que man ci laa juddu. Sama papa tailleur la, damaa judd fekk sama papa tailleur. Sama famille bi yëpp nekk tailleur. Ma juddu à l'âge de, sama papa mi wax naan à l'âge de 3 ans, dama doon taxaw ci machine di jéem a pédale. Boobu sax mënu moon toog. Mais dama doon taxaw di jéem a pédale. Kon donc man awma droit, awma lu dul rek jéem métier mi jëm kanam. Bon, loolu moo tax, comme ni nga ko waxee, bi ñu jéemee dugg ba jàng, def ay formation ba pare, ñuy nag kon lii ñu jàng, nañ ko jéem a partagé, bokk ko ak suñu mbokku tailleur yëpp. Moo taxoon au début dama daan woo tailleur yi ba ñëw, ñu jéem a jàngat. Comme li ma wax rek, jàngat. Parce que man du ma ko tudd sax former tailleur yi. Parce que ni ma ko waxee chaque jour, nit koo xam ni jàng na métier am ay at ba beru, tabax ci këram, takk ci jabar, ngeen ci ay doom, kooku amatul luñ koy jàngal. Mais nag jaadu na ñu woote ñun ñu bokk métier mi, waxtaan ci, wecc ay xalaat, xool li nga xam ne moo koy yokk, ñu indi ko, li nga xam ne daf ko doon yàq, ñu di génne ko. Léegi nag bi ñuy def loolu nag, di ko def vraiment, di ko def Thiès lañ njëkkee aussi marché central bi ñuy jàng métier, ba yeneen marché yi gis ko, bëgg ko, ba noonu la ko région yi di gisee. Ah, association tailleur yi nekk région yi, Kaolack, Fatick, Kolda, Ziguinchor, partout, Saint-Louis, gis loolu mu am njariñ, ñu may woo ma koy def. Bon, li Yàlla wax tamit naan nit fekk yaa ngi defal nit lu baax, même bu leen nit ñi fayul, Yàlla di dee la fay. Bon, xëy nag loolu, bon, li mu jubloon tamit mooy ñun ñëpp ñu bokk rek partage bi ma la wax. Ci noonu nag, bon, mooy li ma wax rek. Am na ñu koy gis, ay ONG. Gis nañ may def liggéey boobu, mu intéressé leen. Ba tey ñu ñëw di ma contacter. Ma leen defal ay formation yooyu.
Ñu lay jël en charge.
Waaw.
Ok, loolu am na solo, ñu ngi ñaan mu jëm ca kanam.
Amiin, amiin.
Tey jii nag dinañ waxtaan ci costume africain aussi. Waaw, parce que gis nañ ni mode bi actuellement foofu la nekk. Daanaka nit ñi solatuñu yenn xaftaan yi wala ay yenn deux pièces sabadoor comme li ñu xamoon. Mais fi mu ne nii costume africain la ñuy def. Costume africain da ngay gis ñu monté ci manche veste. Loolu fan la jógee? Fa culture boobu fan la jógee ci ñaw?
Waaw, culture boobu dama naan ci ñun la jógee.
Ci yéen.
Oui, parce que costume africain la ñu wax.
Costume africain.
Waaw, ñun ci ñun la jógee.
Ok, ci africain yi.
Waaw. Ñun ñoo gis tubaab bi. Bon, man loolu comment, man loolu daanaa ko def bu yàgg ba ma nekkee xale. Mais xëy na mi ngi soog a siiw.
Mais ak manche veste bi aussi, parce que manche veste moom gisuñu tailleur yi yu Sénégal yeeg yooyu daan ko liggéey.
Très bien.
Waaw.
Mais ñun ñi nga xam ne dañ daa ñëw veste. Costume ba léegi dañ koy ñëw. Costume comme costume tubaab bi dañ koy ñëw. Ak pantalon. Ñun ñoo dem xool ni ah, vraiment kon dina jaadu. Toog di xalaat aussi, gëstu métier, dañuy gëstu. Gëstu ni dina jaadu. Comme ñu ngi ñëw ko costume tubaab, ñu ko sol. War nañ ko mën a africaniser. Mooy ñu jël manche ba, dagg suñu sabador bu yem. Ah, jël manche veste ba, di def ko ci. Xool lan lay indi. Man loolu ba ma ko def yàgg naa, mat na ay 15 ans. Man defoon naa ko sama bopp, man ñëwoon naa ko sama bopp. Man na 15 ans. Moo toog xalaat ni Comme maa ngi ñëw costume, pourquoi ma jël jëm sa sabadoor, jëm ko mutualiser ak costume, xoolal lay joxe. Mooy costume africain. Voilà, léegi nag biñ ko defee, vraiment monde bi yëpp, Afrique, monde bi yëpp xam nañ ni lii moo gën a nekk original, moo gën a rafet. Moo tax léegi télévision yi, ministres yi, journalistes yi, télé boo taal costume africain la ñu sol. Parce que benn, bon, moo gën a neex a sol. Parce que bon, comme costume tubaab bi, bon, di nga takk ceinture gi mu metti, ngay sol yi daal, takk cravate gi, xam nga.
Compliqué.
Te suñu climat bi xëy na adapté wul ak chaque jour ñi mën a takk sol costume, takk cravate.
Bëgg a jëlee loolu daal bu ñu leen déggee.
Ah waaw. Waaw. Neen bay ci say oom.
Bay ci seen oom.
Consommer local, kenn ku nekk li ngay am. Bu ñu jëggaan yi, li ñu am nañ koy jël di ko consommer.
Mais nag y a problème. Parce que des fois nga gis ci ku sol costume africain, nga gis épaule bi jóg ci kaw. Ba boo ko xoolee da nga naan kii yëre góor la sol wala yëre jigéen.
Très bien.
Loolu tamit dafay mel ni laaj na yeneen taxawaay yi ngeen taxaw ci.
Très bien, loolu nag moo tax tey ñun ñu xar suñu tànk wër Sénégal pour bëgg ñëpp comprendre ni loolu naka lañ koy defaree ba mu gën a mën a tegu ci yoon. Loolu aussi moo ñu montré tey ba tey ñu bëgg blouse yi nga xam tey. Au passage dinaa ci gërëm le président de la République Macky Sall. Vraiment génnee benn projet boo xam tey muy blouse école yi. Mu jox ko tailleuru Sénégal yi.
4 millions blouse.
Très bien, 4 millions de blouses. Mu jox ko tailleuru Sénégal yi. Et élève bu nekk am deux blouses. Vraiment ñu ngi ciy gërëm le président Macky Sall ci initiative boobu mu def. Di ñaanit képp ku fi ñëwati wala assemblée bu bees bi sax laay wax bi ñëw. Loolu dama bëgg ñu dugal ko. Mu nekk décret boo xam ne Assemblée nationale daf koy voté. Comme ça blouse école yi, chaque année tailleuru Sénégal di ko ñëw. Comme ni ñu ko defee Côte d'Ivoire. Seeni blouse, tailleur yi Côte d'Ivoire ñu koy ñëw chaque année. Mu nekk loo xam ne détul nekk ay 3 ans, programme 3 ans. Mais nekk programme boo xam ne définitif lay nekk. Ñoo xam ne tailleuru Sénégal ñooy ñëw seeni blouse élèves. Loolu benn dina jàppale njiiti réew mi ci ñàkk liggéey bu dox bi nga xam ni lu mel ni tailleur yi amoon nañ ko. Aussi dina dekkali économie gu réew mi. Parce que dinañu liggéey. Tailleur di am xaalis. Jaaykatu commerçant yi dinañ jaay tissu. Vraiment ñi jaay billet koto dinañ jaay. Réew mi dina ci dox.
Dina ci dox.
Vraiment loolu moom initiative baax la.
Am na solo.
Ñu ngi ciy sant vraiment président de la République.
Kon daal bu ñu la déggee, secteur bi dina ci yëgaat boppam daal.
Bu baax, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom vraiment.
Kon message bi jàll na. Xëy na responsable ak ministre de l'artisanal Pape Amadou Ndiaye dégg na la ci li nga xam ni moom moo jiite secteur boobu. Dafay mel ni li nga wax mooy projet bi na continuer, bañ a yem ci 3 ans yi nga xam ne ci lañ ko bëgg a kale. Waaw, waaye yéen tamit am ngeen ci part de responsabilité. Waaw, na ngeen fexe it ba affaire bi, projet bi, ngeen téye ko. Parce que tamit bu fekkee ne dañ leen koo jox ngeen négliger ko tamit, du mën a nekk projet buy continuer.
Waaw, fa laa jëmoon. Parce que projet bi dafa am ñaari pàcc yoo xam te ni chaque jour damay ñaan ñaar ñëpp, kenn ku nekk li ci sa waar nga béy ko ba mat sëkk.
Ñaari part.
Bu njëkk bi mooy ñun tailleur yi ñu jox marché bi. Yaakaar naa ni président bu jëlee marché bu toll noonu jox ko tailleur yi pour ñu mën ci dimbaliku, liggéey pour gis seen bopp. Ñun am na lu ñu war lu am solo. Bu njëkk bi mooy formation bi d'abord. Nañu fexe ba li ñu jox, nañ ko liggéey de qualité boo xam te ni bu génnee ñëpp xam ni vraiment tailleur yi liggéey nañu kay qualité boo xam ne qualité bu baax la.
Am na solo.
Vraiment aussi ñu respecter rendez-vous yi nga xam ni moom la ñuy jox. Fexe ba date buñ ko soxlaa, ñu pare ko.
Loolu nag seen problème la.
Waaw.
Problème respecter rendez-vous.
Waaw.
Naa tailleur Sénégal yëpp, clients yi dañ koy jooytu ci.
Noo du tailleuru Sénégal.
Ah bon?
Loolu jikkoy sénégalais la.
Ah, jikkoy Sénégalais.
en général. Parce que.
Kon du tailleur rek nga bëgg a wax daal.
Xaaral ma ñëw, lu tax ma la di ko jikko Sénégal la. Chaque jour nga dem mairie wala tribunal wala dara, ñu jox la rendez-vous ni la ñëw jël sa papier.
Ah bon?
Nga ñëw ñu la parewul.
Ah bon?
Waaw.
Ok.
Kon donc man du ma nangu ñun tailleur yi. Mais jikko Sénégal la.
Jikko sénégalais la.
Jikko jooju nag ñun waa Sénégal ñoo ko war a dindi ci ñun. Bon, fi may waxal tey nag, ñi may waxal mooy tailleur yi.
Tailleur yi ñoo xew.
Fexe ba ñu respecté rendez-vous bi ñu jox. Ñu pare suñuy blouse yëpp.
Mais rendez-vous bi gàttul, 20 jours nga bëgg ci liggéey lu toll ci ay 2000 wala 5000, ñi am ci ay commande 10 000 ci 21 jours, est-ce que délai boobu gàttul aussi?
Bon, du ma ni gàtt na, du ma ne gàttul, parce que projet bi muy ñëw, dañoo ñëw, dañuy def ay enquête.
Kenn ku ne ñu wax la lan nga mën a ñëw ci 20 jours. Kon donc kon mën nañu gàttul. Parce que ki xool li mu mën a ñëw ci 20 jours, mu bind ni jox la ma lii. Kon loolu c'est normal. Mais ko xool lu bari, xëy na am na effectif bu bari, mu laaj lu bari. Parce que mën na ko ñëw. Kon mën na ko ñëw. Kon donc comme que dañu laaj kenn ku ne ñaata nga mën a ñëw, jox la ko. Kon du ma ni gàtt na. Waaw, beneen bi ma wax nag, beneen responsabilité day dem ci état au Sénégal.
État au Sénégal.
Très bien. Ginnaaw ba président amee initiative bu baax, ñi seq liggéey bi aussi. Parce que vraiment dañu indi ay contrat yoo xam ni dañuy wax ay contrat signé loo ñu ko. Mooy 21 jours lañ la may. Nga def ko, bu baaxul mayaat nañ la quelques jours nga rectifier. Après bon, bu baaxul dañ la koy delloo ci paire. Loolu ñu d'accord nañ ko. Accepté nañ ko. Ba signé nañ ko. Mais ñoom rek li ñu wax ak ñun mooy buñ la joxee tissu bi, du mat une semaine, DER dina envoyé jox la sa avance. Bu la joxee sa avance, boo paree, boo demee nga déposer sa say tenue, den la dugalal ci saa si.
Sa reliquat.
Sa reliquat.
Mais ni ngay waxee nii dafa mel ni sa xel dafa dalul ci kii boobu ci état.
Non, du ma wax sax dalul. Mais damay ñaax ñëpp. Ñaax tailleur yi fi ma féete. Mais aussi ñaax ñi ñuy liggéeyloo. Ba kenn ku nekk rek, li nga wax nga respecté ko. Comme ça ñu mën ci génn ci jàmm ci ni ko.
Procédure bi nag gis nañ mu yeex parce que biñ ko déclaré ak léegi, presque dafa mel ni dafa am ralenti bu ci am boo xam ne mënoo xam noo koy tuddee. Est-ce que loolu tamit mënta dem ba feeñ ci lii ngay wax nii ci avance bi ak reliquat bi des?
Waaw, ba gisee may wax sànq, loolu xëy na ci la bokk. Parce que début bi am na ay tuuti retard. Mais aussi mën nañ ko comprendre fenn parce que c'est la première fois mu ngi soog a ñëw. Bon, mën na am ay retard yu ndaw. Bon, comme ni ma amee nii rek. Mais loolu aussi xëy na mën nañ ko comprendre sax. Comme que projet bi soog a ñëw la. Bon, xamuñu naka lay demee. Mais bu déwénee wala déwén ci, xëy na problème yi am ren mën na bañ a am.
Mais fu ngeen ci toll actuellement? Tissu yi ñëw na wala avance yi ñëw na wala fu ngeen toll?
Waaw, actuellement Thiès. Bon, région de Thiès, parce que région yi benn bu nekk ak sa ni ñuy doxalee. Région de Thiès actuellement tissu yi ñëw na. Bon yi am na bon yu ñëw. Mais am na aussi ñoo xam ne seen bon ñëwul. Bu sa bon ñëwee, da ngay dem ci dépôt bi, ñu jox la sa tissu. Nga téye ko en attendant. Bu la DER woowee dugal la sa avance rek. Donc 21 jours yi day démarrer.
Day démarrer. Ok, 21 jours yi day démarrer. Bu demee ba 21 jours yi mat pare woo, amul ay amende wala yu?
Si, am na ay amende. Kenn ku ne sa kii bi nga jox ko, contrat bi nga jox. Def nañ ko ci. Boo tardé dañ lay mooy 10 %. Chaque jour dañ lay mooy 10 %. Am yëpp loolu lépp mu ci contrat yi. Aussi may wax ni nañuy xool ko contrat yi. Contrat bu ñu la ko joxee.
Ñu koy xool.
C'est pour nga lire ko wala nga dem ñu liiral la ko la.
Gars yi nag dañuy signé rek te duñ lire.
Ah.
Gars yi dañuy signé rek, dañuy ñëw rek signé fii ñu signé.
Waaw.
Daal di dem.
Dina baax nag nga lire ko wala nga dem ñu li kii la ko nga lire Nga xam lu ci nekk.
nga xam lu ci nekk. Wala ngay signé. C'est très important.
Am na solo trop.
C'est très important.
Jërëjëf.
Secteur informel ngeen nekk nag, loolu da nga ko war a wax ci kaw. Parce que gars yi duñu xool de, duñu xool mbind de. Seen contrat location yi, place yi kese duñ ko lire.
Dëgg la.
Dañuy ñëw signé ko, après borom place bi teg leen ay fitna.
Dëgg la.
Te ñàkk a lire contrat yi moo leen ciy yóbbu.
Dëgg la, dëgg
Li ngay wax ni lu am solo la, nañuy lire contrat yi avant ñu koy signé.
Dëgg la.
Professeur, xañ na blouse yi bari na. Tey jii est-ce que gars yi bi nga leen nattee, maanaam wóolu nga leen ci ñu réussir marché bi à 100 %?
Waaw, bu fekkee xool nañ contrat yi.
Ci qualité, maanaam ñu liggéey ko ci qualité, est-ce que wóolu nga leen ci?
Si, wóor naa leen ci. Bu fekkee xool nañ contrat yi, xool kenn ku ne yan modèle lañ la jox. Surtout ça. Déjà nii rek, am na ñu commencé jaawle modèle yi ñu leen jox.
Ah voilà, erreur yaa ngi noonu.
Te kenn ku ne bind nañ la modèle bi ñu la jox ak jox la say mesures yi nga xam ne moom nga war a ñëwal.
Ci sa contrat.
Ci sa contrat. Kon donc nañuy xool contrat yi.
Am na solo.
Wala boo ko mënul xool, nga dem ci ku ko xam mu xoolal la ko. Comme ça bala ngay liggéey nga jël sa temps bu baax. Xool li nga xam ne moom nga def.
Am na ay sew sew nag parce que ñu ci bari daaw ñu ñëw ay confection. Duñu ay tailleur confection, tailleur taille basse, chemise wala abasanzo wala costume africain la ñu. Tey jii ñu am marché te daaw ñu ko liggéey, te blouse yi dañuy wax ni ay mesures la yoo xam ne dimension yi tolluwuñ. Est-ce que loolu tamit laajul woon benn renforcement de capacité technique boo xam ne avant ñuy démarrer loolu dinañ ci dugg?
Waaw, loolu def nañ ci benn.
Def nañ ci benn.
Marché central avec regroupement des tailleurs de Thiès. Maa ngi nuyu au passage le président regroupement, moom président Seck.
Mamadou Seck, ñu ngi koy nuyu.
Vraiment, bi loolu amee, dajale na ay kiyam.
Ay membres am.
Ay membres am.
C'est important.
Man ma defal leen formation boobu ci blouse yi.
Macha Allah.
Naka lañ koy tracé, naka lañ koy daggee ak naka lañ koy ñawee. Waaw, def nañ ci benn formation.
Mais est-ce que boobu doy na? Parce que marché central nga wax, te desaat na yeneen 11 marché, xaw ma 12.
Waaw, doyul.
Waaw.
Mais en tout cas man moom, je suis là pour les tailleurs.
Ah, noo leen di accompagner? Parce que am na ñu ci demandé ay gabarit, buñ ko mënee am, am na ñu koy demandé. Am na ñoo xam ne aussi tamit bëgg nañ ñëw fekk comme Abdou Wade place am, ñëw indil ko mu daggal leen, orienté leen.
Waaw, instant bii ma wax yow nii, dagg naa tous les gabarits. Gabarit yëpp.
Dimension yëpp.
Dimension yëpp dagg naa leen ba rangé na ko teg.
Macha Allah.
Képp ku bëgg a gabarit, boo ñëwee rek damay jël bi nga bi ñu la liggéeyloo.
Waaw, bi nekk sa contrat.
Bi nekk sa contrat, man la bii bi nekk sa contrat am nii nii, demal nga produire boobu.
Très important. Ku soxla Abdou Wade, foo koy fekk?
Waaw, Abdou Wade day des fois ñu ngi suñu centre de formation bi nga xam ne ñoo ko tijji. Mu nekk di dixième en face Palais des Arts. Muy ONCAS, Institut Kayor et Stylisme. Des fois aussi bu ñu amul cours foofu, ñu ngi suñu atelier. Mi ngi nekk gendarmerie, derrière gendarmerie Gent, jàkkaarloo ak école Idrissa Diop.
Ok, mën nga joxe waaye numéro bi bu fekkente ni su
Waaw, numéro bi mooy 77 534 31 32.
Tey jii di gis nañ la ci école de formation nga yor ko fii Thiès, di ci jàngale ay xale. École boobu, taxawaay bi nan la ci Thiès?
Waaw Xaadim, école boobu naa la wax lu tax ma tijji ko d'abord.
Tax nga tijji ko d'abord.
Très bien. Dama demoon benn région, dafa def formation ci kii bi, foyer des femmes bi. Xaw ma Kolda la, xaw ma benn région, c'est région Sénégal yi. Léegi ma leen defee formation ba pare, directrice su kii bi, centre bi, woo ma ñëw, mu ne ma dama bëgg nga ñëw fii ma tijji centre, nga gérer ko. Ma ne ko non, parce que xam naa ni dina xaw a jafe, parce que dama yor atelier à Thiès. Te tamit vraiment pour bàyyi ko fa ñëw fa rek day xaw a difficile. Bi may ñëwee rek, en même temps la sama xel ni mais pourquoi pas man li may wër di ko defar région yi, ma ubbi benn centre de formation. Comme ça samay xale yi dëkk Thiès, ah, di ci mën a bénéfice wu. Ci loolu moo may boobu xalaat tey. Xëy na doole ji bëriwul, mais ñu taqale suñu ay kii ba tey ñu taxawal sa centre bi. Ba tey vraiment ñu ngi ciy formé ay xale. Bon, ren mooy suñu troisième année.
Troisième année.
Et ren lañ am suñu première promotion bu war a def CAP. Ñu ñaan ñu ñëpp jaar ci jàmm.
Yàlla jëmale ko am. Waaw, muy lu am solo, professeur. Gis nañ la aussi nga nekk membre ci regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Bokk ci membre fondateur yi. Tey jii regroupement bi ne nga nekk ci première wala deuxième wala troisième vice président. Tey jii sa taxawaay ci regroupement bi ak taxawaayu regroupement bi ci Thiès.
Très bien.
Lan nga ñu ci mën a fa?
Waaw, muy lu am solo. En regroupement des tailleurs de Thiès, chaque jour damay wax ni lépp lu ma xam ci wàllu activité yi may def nii, regroupement des tailleurs moo tax. Chaque jour ma aussi may wax ni ñun tailleurs yi, nañuy bàyyi ñu foog ni dañuy xëy rek dem sa atelier, xëy toog ci machine bi ñëw ba ngoon, nga fëgg see wëñ dem ñibbi. Non, du loolu donc.
Du loolu donc.
Waaw, il faut ñuy siggi xool leneen. Mooy bokk ci association yi. Xool, dem xool, parce que loolu mooy waral tey nga gis yeneen ouverture. Comme ni ma ko gisee. Xam ni kat bokk ci regroupement bi moo tax tey ñu organiser benn gestion de formation. Ma dem fa def formation ba xam ne kon nekkate li ma doon def, nekkate des na. Ba ma dem jàngawaat pour xam leneen loo xam ni bokkute woon nag li ma doon def.
Macha Allah.
Kon donc regroupement des tailleurs de Thiès moom, li may wax rek chaque jour, man produit wu regroupement des tailleurs de Thiès la.
Macha Allah.
Moo tax chaque jour li ma leen wax, man ak yéen amul waxaale, amul dig. Chaque jour man la président, boo ma soxlaa bul woo ne ma nax danga da nga naan ma rek da nga may jox ordre, ma dem exécuté ko, dellu sama atelier toog.
Muy lu am solo, professeur. Ñu ngi ci question yu mujj yi, xam naa ñaar rek lañ bëgg a kii. Secteur informel la ñu nekk. Tey jii gis nañ ni toujours tailleur yi ñu ngi préparé événement wu Tabaski, mais des fois dañ ciy daj coono boo xam ne buñ ci génnee, la ñu waroon a xaar ni ñoom amee nañ ko ci, duñ ko ci amee. Loolu am na benn problème bu ci am, bëggoon ci tënk rek nga génne leen ci lu gaaw, lan mooy problème bi aussi, lan mooy solution bi?
Waaw kay Xaadim, xam nga question bi bëggoon naa ñu wax lu bari. Xam nga ñun tailleur yi, dafa am loo xam ni Daf ñuy tardel chaque jour. Mais duñ ci bàyyi xel. Rawatina événement Tabaski ak Korité. Benn nit loo war a def, da nga ko war a jàngat. Xool ba xam li ngay def lan la la jariñ ak lu mu la yàqal. Xaarim, xool exemple. Benn tailleur bu nekk ci événement Tabaski. Même bu nekkul ci événement, par exemple, mën naa xëy 9 heures, wàcc 20 heures. Ñëw lu bëree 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 bëri ak ñi ma àndal. Mais léegi bu ñu nee événement Tabaski ñëw na, léegi li muy def mooy day changer heure. Bàyyi bëccëg bi, di liggéey guddi.
Ah bon?
Si. Te benn, boo bàyyee bëccëg di liggéey guddi, parce que li ngay def mooy da ngay gis tey boo xam day faan ba set. Mu wàcc ñibbi. Balay ñëwaat gont si Ba 13 heures.
nelaw ba 13 heures. Wala 15 heures.
15 heures mu ñëw añ ba pare, bala mooy yaramam di yeewu, ay 17 heures lay commencé ñëw.
Perte
Perte na journée bi yëpp. Léegi xoolal. Nelaw même burul la ci problème nelaw. Nelawu guddi bokk na nelawu bëccëg.
Dëgg la.
Booy liggéey journée bi, noppalu di nelaw guddi gi. Boo xëyee da nga amaat forme bi nga amoon.
Dëgg la.
Benn. Deuxièmement, ci problème mu consommation, problème mu sakkanal. Liggéey bëccëg, par exemple, doo taal lampe. Bon, di nga añ, mais doo taal lampe. Mais liggéey guddi, Taxawal, di nga taal lampe bëccëg, taal lampe guddi.
Da ngay taal ay lampe.
Donc say frais kon mi ngi yokk. Di nga indi reer. Ah. Di nga joxe paas ñu ñibbi guddi. Ah. Di nga jënd ataay bëccëg ak guddi. Di nga frais lu bëree bëree bëri.
Charge yi daal day gën a yokk kon ci événement.
Waaw, te sa liggéey da ngaa changé rek, bàyyi bëccëg, liggéey guddi. Léegi loolu mooy waral gis tailleur bu liggéeyee ba événement pare, du xool poosam, du gis dara. Parce que xalaatul moom lan la war a def, nan la war a liggéey. Donc man mi wax yow, du ma liggéey événement.
Doo ko liggéey.
Damay xëy heure. Teel a xëy nag. Wàcc bi mën na ci yokk tuuti. Wàcc dem ñibbi.
Mais doo liggéey événement daal.
Déedéet. Xoolal jour Tabaski. Mais Tabaski xaar na, ñun dañoo war dem te Tabaski ji comme tout le monde.
Gars yi seen place.
Mais di nga gis tailleur boo xam ne ba mu gis xaru Tabaski mën na 10 ans.
Seen place yi la ñuy tabaski.
Loolu pour lan? Te pourtant doo am li ñi ñu amoul.
Doy na waar.
Pour bëgg ni.
Doy na waar.
Maa ngi veillé.
Doy na waar.
Nañ ci xalaat loolu.
Loolu nag war nañ ci xalaat bu baax a baax.
Waaw.
Dernière question bi mooy tey jii samp ngeen président chambre de métier bu bees. Mën nañu wax ni moo fi nekkoon, waaye joxaat ngeen ko beneen mandat. Tey jii artisan yi doon nañ jooy lu bari ni seen taxawaayam ci ñoom dafa desoon. Ñu ci bari doon nañ ci jooy, tey joxaat ngeen ko confiance, tabbaat ko. Lan ngeen di xaar ci moom?
Waaw, très bien aussi, mi am solo. Ñu koy nuyu, président Amadou Makhtar Seye, président chambre de métier bi ñu fal bu bees. Moo fi nekkoon, ñu man ba bokk ci ñi nga xam ni dañoo ànd jàpp ci pour ñu falaat ko.
Dëgg la.
Vraiment ba ñu falaat ko.
Dëgg la.
Li ñu yaakaar ci moom tamit mooy ay changement. Te loolu vraiment am nañ ci firnde yu wóor ni mandat bi dina wut ak mandat yu njëkk yi.
Dina wuteeg yu njëkk yi.
Waaw, parce que commencé na déjà. Ci problème mu blouse yi rek, ñëpp xam nañ ni vraiment taxawu na ci taxaw bu am solo. Tailleur yi. Aussi am na ay fonction yoo xam tey dénk na ko wala da ko mi ngi koy bëgg a dénk tailleur yi. Comme ça bu ñu bëggee mooy seen li soxla tailleur yi, incha Allah mu dénk ko tailleur yi. Ba artisan yi, tailleur yi, ñëpp dinañ gis seen bopp ci chambre de métier.
Kon daal secteur bi dina am changement daal.
Incha Allah, bu baax a baax.
Incha Allah.
Bu baax a baax.
Professeur, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax ci wuyu si gi nga wuyu si jotaay émission 100% artisanal. Ñu ngi la ci remercier bu baax, xam nañ ni jot amul, surtout moment bi. Bu defee ñu bàyyi la nga def kàddu gu mujj, tàggoo ak téléspectateur.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm. Di sant aussi sa caméraman yi ak sa monteuse yi ak techniciens yi, ñoom ñëpp. Vraiment ñu ngi leen di gërëm. Parce que liggéey bi bu ñuy gis, am na ñu ne ci ginnaaw ñoo xam ne gisuñu te ñooy liggéey liggéey bi.
Lépp ñoom la.
Kon donc ñoom ñu leen di gërëm, di leen sant. Di nuyu aussi, di sant tailleur yu nekk Thiès yëpp ak ñu nekk Sénégal ñëpp. Vraiment di nuyu président regroupement des tailleurs de Thiès, Mamadou Seck. Taxawaayam rafet na ci tailleur yi. Aussi di nuyu aussi président Amadou Makhtar Seye, ni ko waxee, président chambre des métiers. Di nuyu Suñu ministre de tutelle, Pape Amadou Ndiaye, ministre de l'artisanat. Di nuyu njiitu réew mi. Di nuyu vraiment ñëpp ñu nekk ci réew mi. Di ñaan aussi réew mi nekk am jàmm.
Amiin.
Ba ñëpp mën a liggéey. Réew mi suqaliku. Vraiment tabaski bi ñuy jub si aussi, tailleur yëpp jaal ko ci jàmm ak salaam. Loolu daal moo doon kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf professeur Abdou Khadre Wade ci kàddu yu am solo jo yi nga xam ne moom la tëjee. Tabaski gi ñu jub si, Yàlla nañ ko fekke ak jàmm, passé ko ak jàmm, fekke waat yeneen yi ñëw ci suñu kanam. Loolu moom la professeur daanale. Bu defee mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu toppoon ci seen télé bu mag bi di RTT TV, di seen émission 100% artisanal, ñu ci waxtaane lépp lu jëm ci wàllu artisanal. Bu defee tey dinañ joxe sax benn numéro boo xam ni képp ku nekk ci secteur bi te bëgg ñu dalal la ci émission bi, mën nga ñu woo ci 77 414 77 15. Képp koo xam ne 100% artisanal yaa ngi koy suivre te am ay questions yoo xam ne yaa ngi ko bëgg a yóbbante ci benn secteur, joxe nañ numéro boobu, dinañ ko def ci baaru écran bi incha Allah, parce que ñi ci seetaan émission bi bari na, léeg-léeg ñu am luñ ci réclamé, léeg-léeg ñu am ay conseils yuñ ci dolli. Bu defee ubbil nañ leen bunt yi. Bu defee ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm président Mamadou Seck mi nga xam ni moom la ñu àndal ci liggéey bi, mu jiite regroupement des tailleurs de la région de Thiès, waaye jàpp ci li nga xam ne mooy RTT TV bu baax, samp ko ngir artisanat yi. Ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax, di gërëm cadreurs yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, di Duudu ak Maam Alaaji, gërëm techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi yëpp, di leen jox rendez-vous seen beneen jotaay incha Allah. Merci beaucoup.